Waaw, liggéey bi instant yi de, xanaa di sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax ñu ngi ci jël suñu wërsëg bu baax. Gaa yi commencé ñëw par ndànk-ndànk nag, ñii moom par ndànk-ndànk te gaa yi di ñëw. Te bu ñu sañoon nag heure bi, comme que heure bi mu ngi ñu ngi am temps, gaa yi dañuy ñëw heure bi watu ko. Waaw, mooy gën. Mais dañuy bëgg a bàyyi ba bañ ne veille Tabaski dañuy ñëw buuxante fii nii, mu gën a métti ci yow mii nii. Ndax xam nga rek, Sénégalais moom mënul néewal, mënul tuutil feet. Sénégalais moom métti métti dañuy feetu incha Allah. Te wat moo daa bokk ci, day bokk ci événement fête. Pour ñoom ku ci fetul rek mu yow Tabaski woo wala demee noonu. Chiffre bi moom amul, mënul stable. Tey mu neex, suba mu naqari la, loolu kese moo ci nekk. Mais bu amul benn coiffeur bu doon taxaw ne man damay gagné lii par jour, mënul nekk. Ndax marché la rek, marché des fois mu neex, des fois mu naqari, loolu moo ci nekk. Kese la ci àdduna muy dégradé, moo rey ñëpp, muy xale, muy liir bu juddu sax, buy am ñëw dee naan watal ma ko dégradé. Moom coupure moo ñu xaw a sonal tey, coupure, ndax deux fois muy coupé di yéem a yàq suñu liggéey. À part loolu moom, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Waaw, instant yi moom, par rapport ak année prochaine, année bi passé bi daal moo dàq année bi, parce que ak mbas mi clientèle bi xaw na wàññeeku tuuti, surtout ci côté tendance bi, parce que gars yi dañoo xaw a ragal tuuti ñëw ci salon yi. De préférence perruque yi moo gën a dox. Waaw. Waa ren tresse américaine bi ak kim bi ak perruque cheveux yi daal moo nekk tendance. Xam nga rek, ñun moom ñu ngi jël daal, xaw na saturé, mais sant Yàlla daal,